Billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala nabil Mustafa al amin wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi al azim. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafarin. Wa radiyallahu taala an ashaaba rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah alil azim. Seen darsu Riyaadu Saalihiin ñëwaat na ak yéen, ngeen di ci ànd ak seen mbokk, seen soppe Mouhammad Fofana, di jaajëfal mboolem internet yi nga xam ne ñu ngi abonné, en même temps aussi ñoo ngi commentaire, di ñaan borom bi tabaraka wa taala yal na ko Yàlla def yiw, dotti ko ci àddina bi yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag bunt bi ñuy jël ci Riyaadu Saalihiin mu ngi tudd baabu sabri, mooy bunt bi wax ci muñ. Nga xam ne Yàlla bëgg na jaam buy muñ, nangu ndogal yi, nangu nattu yi, ndax dëgg-dëgg pour nga mën a àgg fa nga jëm, il faut nga nangoo muñ ci jafe-jafe yi, waaye tamit nga muñ lépp, bépp mbir la mu laaj pour nga jot ca, il faut nga muñ ba mën a àgg fa nga jëm. Yàlla wax ci Alquran ci suratu Ali Imran ne: yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa saabiru. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, Yàlla wax na leen ne na ngeen muñ, waaye na ngeen muñ lu itam. Muñ leen, waaye na ngeen muñ lu. Muñ boobu nag ñetti façon la: sabru ala taatillahi, wa sabru an maharimillahi, wa sabru ala aqdaarillahi. Wa qad amara allahu taala bi sabri ala zalika kullihi. Muñ boobu ñetti façon la: muñ ci jaamu Yàlla, ci topp Yàlla, ndax xam ngeen ne mboolem xeetu jaamu Yàlla yi Yàlla farataal ci jullit bi, benn bu ci nekk ku amul muñ mën a su koo def. Ndax bu dee julli la, boo amul muñ dëgg doo ko mën a def. Bu dee koor la itamit, ku mënul muñ xiif ak mar ak sëy, ku ko mënta muñ doo mën a woor. Makkatal Mukarram itam dëgg-dëgg soo mënul muñ, ku ne xam nga coono ga fa ne, waaye coono yi bànneex la ci koo xamee ne Yàlla rekk a ko ñor. Waaye tamit joxe azaka, alal ci xol la sax, soo mënul muñ yow doo ko def mukk. Kon ndeke xataa jaamu Yàlla sax il faut nit ki làmboo muñ pour mu mën a jaamu Yàlla. Ñaareel bi mooy muñ ci yu xaraam yi, ndax mboolem yu xaraam nag yi ngay dégg dafa neex. Waaw, mboolem yu xaraam yi ngay yiñ lay tere dafa neex. Sàcc boo rawee neex na, sàngara noonu, njaaloo noonu, di ko lim di dem ba mboolem yu bon yi Yàlla tere yépp jeex. Boo ci gis rekk dafa neex. Boo toppee sa bànneex bakkan dëgg-dëgg mën nga tabbi ci yooya ndax neex gi mu neex. Waaye nag su fekkee muñkat nga, di nga tere sa bakkan bi yooyu, tëj ko ci kaso bo nga xamante ne kaso muñ la, mu muñ naan sàngara, muñ sàcc alali jàmbur, muñ jabaru jàmbur, muñ doomu jàmbur, muñ muñ ba mu jeex. Su ko defee nag yaa ngi dégg kooku ñu ne àgg na ci muñ dëgg-dëgg. Muñ jaamu Yàlla nag léeg-léeg mu mën a nekk, waaye muñ lu xaraam léeg-léeg dafay jafe, ndax yaa ngi dégg bakkan moom moo bëggu lu neex. Ñetteel bi mu ne wa sabru ala aqdaari laahi, muñ ci ndogalu Yàlla yi, muñ ci ndogal yi, maanaam muñ ci nattu yi, muñ ci feebar bi la Yàlla teg, muñ ci ñàkk bi la Yàlla teg, muñ ci mbokk bi nga deele, muñ ci yaa ngi dégg bëgg am doom amuloo doom, muñ ci Yàlla jox la doom bu doy waar, muñ ci ñàkk am boroom kër wala yéex koo am, muñ ci yaa ngi dégg jëkkër ju dëng ju la Yàlla nattoo, muñ ci jabar ji dëng ji nga xam ne moom la la Yàlla nattoo, muñ ci ndogal Yàlla yi nga xam ne moom la Yàlla di wàccee saa su nekk ci jaamam, yaa ngi dégg nga muñ ci loolu itam. Dëgg-dëgg loolu tamit lu war la ci jullit bu nekk, donte le ne lu jafe la. Bari na nag koo xamante ne dafay wax ne muñkat la, waaye bu feebaree rek mu jël feebar bi moomale ko keneen, bu deelee day fàtte Yàlla jël dee bi moomale ko leneen. Yaa ngi dégg, te xamul ne dund ak dee, ñàkk ak am ak ñoom seen lépp ndogal la bu jóge ci Yàlla, ndax bokk na ci gëm Yàlla sax nga, yaa ngi dégg, nga gëm ndogal yi. Yàlla nag digal nañu ci ñetti façon yi yépp nag ñu muñ ko. Nañu muñ ci jaamu Yàlla, nañu muñ ci li ñu Yàlla tere, nañu muñ nangu li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala, yaa ngi dégg, moom la borom bi tabaraka wa taala wàccee ci ñun. Wasaabiru, boo ko xamul mooy bu leen yéeféer yi notee sax na ngeen muñ. Waaw, bu leen yéeféer yi notee sax na ngeen muñ. Moom la wax ne yaa ayyuhal lazina amanu isbiru wa saabiru, muñ leen yéen ñi gëm Yàlla, même bu leen yéeféer yi notee sax yéen muñ leen, mooy muñ lu leen. Yaa ngi dégg. Am na feneen beneen laaya tamit da cee teg sax wa raabitu, mooy na ngeen taxaw, maanaam na ngeen assumer, yaa ngi dégg, ci su ngeen nekkee ci jihaad. Waaw, aqimu ala jihaad, na ngeen taxaw assumer seeni responsabilité su ngeen nekkee ci jihaad. Xam nga muñ jaas yi, muñ fett yi, muñ fetel yi, bu fekkee jamono ji la, yaa ngi dégg, jaas yi di tëlli tëlli, loolu soo amul muñ, boo mënul assumer parfois say responsabilité, yaa ngi dégg, da ngay daw. Te yonentu masul bëggu, yaa ngi dégg, kuy wan yéeféer yi gannaaw. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhal lazina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu. Yaa ngi dégg, yéen ñi gëm Yàlla na ngeen taxoo muñ, bu leen yéeféer yi notee sax bu leen daw, na ngeen muñ te na ngeen sax, yaa ngi dégg, di jàmmaarloo ak ñoom, bu leen masa daw. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ribaatu yoomu fi sabilillahi xayru min ad-dunya wa ma alayha. Yaa ngi dégg, sax maanaam bañ a daw, bañ a sàqi bésu jihaad moo gën àddina ak li ci biiram. Waaw, yonentu nee na bés yéen jullit ñi na ngeen fexe, wala boog na ngeen xam ne tënku ci jihaad ci yoonu Yàlla, maanaam bañ a daw, bañ a wane gannaaw, bañ a sàqi ci bésu jihaad, yaa ngi dégg, moo gën àddina ak li ci biiram. Kon nag il faut nga nangoo muñ jaas yi ak fett yi ak ñoom seen yi nga xam ne dañ lay romb saa su nekk yow mu nekk ci jihaad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne alaa adullukum ala ma yamhu llaha bihi alxataaya wa yarfa'u bihi darajaatu, xaalu bala ya rasulallah, xaala isbaaqul wudu'i ala makaarihi wa kasratul xataa ila almasajidi wa intizaari salaati baada salaati fa zalikumu ribaatu fa zalikumu ribaatu, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na ndax duma leen tegtal loo xam ne dafay effacer seeni bakkaar ba noppi di yëkkati seeni daraja. Ndax yéen saxaaba yi duma leen digtal tegtal leen loo xam ne dafay effacer seeni bakkaar ba noppi di yëkkati seeni daraja, maanaam yokk seeni tiyaaba. Saxaaba yi ne ko ahankay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne leen jëlal isbaaxul wudu'i ala makaarihi, mooy matale njàpp ci matalekaay, maanaam bañ a wàññi njàpp. Maanaam booy raxas sa tànk na nga ko raxas ba mu tiim dojoor bi, na bañ a cëkk. Booy raxas loxo yi tamit noonu, maanaam matale njàpp li ci njàpp yi ci béréb yi nga xamante ne foofu lañ war a àgg, maanaam bañ a cëkkal njàpp li. Ñaareel bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa kasratul qataa ilal masajidi, bëri li ngay dem ci jàkka ji wala ci jumaa yi. Waaw, yow daal ci diggante jàkka bi ak jumaa bi rek nga dëkk, prière bu jot nga dem, prière bu jot nga dem, waxtu bu jot nga dem. Ku la ëpp lu muy fréquenté ci jàkka yi ak jumaa yi, yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na moo ëpp lu ñu koy effacer ci bàkkaar, waaye yi tamit moo ëpp tiyaaba, ndax jéego bu mu seqi rek pour dem ci jumaa ja wala ci jàkka ja, Yàlla nga koy bindal tiyaaba, yaa ngi dégg, di ko effacer ay bàkkaar. Yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Bokkut ak ki nga xam ne dafa toog biir këram rek di joxe waxtu yi rek. Mu ne waaye tamit wa intizaari salaati baada salaati, yaa ngi dégg, mu dem fa julli fa tisbaar nekk fa ba tàkkusaan, wala mu julli fa tàkkusaan nekk fa ba timis, wala mu julli fa timis nekk fa ba, yaa ngi dégg, gee. Moo tax ngeen gis, yaa ngi dégg, ñi nga xam ne ñoo xaju ci tarixa Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, saa yu ñu jullee timis rek dañ ciy toftal wazifa. Yaa ngi dégg, bu ñu paree wazifa rek waxtu gee jot, yaa ngi gis ñoom daal, yaa ngi dégg, toog nañ fa, yaa ngi dégg, jeexal fa waxtu bi, waxtu fekkaat leen fa. Yonent ne na kiy def loolu moo ëpp tiyaaba kiy julli rek doxi soxlaam génn dem, waaye tamit moo gën a néewi bàkkaar, ndax dañ koy effacer bàkkaar diir gim def ci biir jàkka jooju le. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne fa zalikumu ribaatu, fa zalikumu ribaatu. Waaye itamit ak koo xamante ne dafa assumé, maanaam nanguwul daw keroog bi leen yéeféer yi notee. Koo xamante ne dem na ci jihaad, yaa ngi dégg, yéeféer yi not leen te dawut, yaa ngi dégg, wonewul gannaaw, muñ na bés bi leen yéeféer yi notee. Kon nag loolu tamit tiyaaba la boo xamante ne yonent nee na dëgg-dëgg dana la yëkkatil say daraja, waaye tamit dana la yokkal say tiyaaba. Yàlla wax ci alquran ba léegi ci suratul Baqara aya 155, mu ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashiri saabirina. Dégg nga, mu ne Yàlla nattu na leen ci lenn ci wàññeeku, maanaam ci ragal, ci xiif, ci wàññeeku ci alal ak bakkan, yaa ngi dégg, ak gàncax. Mu ne Yàlla mu ngi bégal muñkat yi. Yaa ngi dégg, minal xawfi, bés bi nga xamee ne ñu ngi leen di, maanaam dem ngeen ba ñàkk njortu ne yéen a ngi ci xare, dem ngeen ba yaakaar ne fi mu toll nii gaa yi dinañ leen dominer, ngeen muñ, ngeen muñ natt yooyu noonu, waaye tamit ngeen muñ xiif. Waaye tamit soo amee alal, alal bi wàññeeku, mu réer wala mu yàqu, yaa ngi dégg, na nga muñ. Soo amee doom, jabar, jëkkër, yaay wala baay bu wàññeeku, na nga muñ, maanaam bu gaañu, na nga muñ. Yaa ngi dégg. Waaye tamit su fekkee nawet ñëw na, bay ngeen te mbay mi demeewut noonu, tool bi yàqu na, tool yi yàqu nañ, Yàlla nee na wa bashiri saabirina, Yàlla mu ngi bégal muñkat yi. Lu néew nag ci doomu aadama yi, ci jullit ñi, ñoom ñooy muñ xiif. Bu ñu xiifee rek dem defi lu Yàlla gërëmul. Bu dee góor ñi ne ñu dem sàcc, agressé ji, bu dee jigéen ñi la ñu dem jaay seen bopp. Yaa ngi dégg, wala mu jaral leen ñu dugg di jëfandikoo loo xam ne seen diine da leen koo tere. Nga gis koo xamante ne su alalam commencé wàññeeku du mën a muñ, il faut lu mu mën a def kut ko kut dana ko def pour alalam yokk. Da nga ciy gis sax ñoo xamante ne jaral na leen sacrifier seeni doom, yaa ngi dégg, rey seeni doom ngir seen alal yokk. Nga gis koo xamante ne jaral na ko dugg ci jaay lu Yàlla tere ngir alalam yokku. Kooku tamit pour mu muñ lu jafe la. Yaa ngi dégg, nga gis koo xamante ne su doomam deewee rek saalit na, Wala bu jëkkëram faatoo saalit na, wala bu jabaram faatoo saalit na. Au lieu que mu delluwaat ci borom bi, xam ne Yàlla walillahi ma ata walillahi ma axasa, Yàlla moom lam fi lam jël, waaye tamit moom la mu maye wala boog lam fi bàyyi. Moom mi fi des bay saalit di jël dégg di ko moom wala leneen wala keneen, moom moomu Yàllaa ko fi bàyyi, te ka dem itamit Yàllaa ko fi jëlee. Au lieu que mu gisee noonu wala mu déggee noonu, waaye déedéet, dana wax dañ koo liggéey, dem mu yee ko jàpp, rab yee ko jàpp, nangam ak nangam. Dana fexe daal ba déegi moom dootul nekkati naturel, maanaam déegi du nekkati Yàlla, waaye Yàlla plus lay doon wala Yàlla ak leneen lay doon. Yaa ngi dégg? Waaye loolu yëpp nag Yàlla nee na su fekkee nga muñ rek, Yàlla bégalee na la aljanna. Yaa ngi dégg? Beneen laaya ñëwaat ne innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaabin. Yàlla dana jox muñkat yi seen pay ci lu àndul ak réglé. Bu la Yàlla tegee nattu nga muñ nattu bi, bu la Yàlla tegee balaa musiba nga nangu ko, yaa ngi dégg, Yàlla dana la fay, yaa ngi dégg, ci lu àndul ak xisaab, maanaam réglé. Yaa ngi dégg? Parce que ku Yàlla bëgg rek moom la Yàlla di teg nattu. Maqaama boo bëgg a xéeg, il faut Yàlla nattu la. Sawaun mu nattoo la wéradi wala ñàkk wala noon wala, yaa ngi dégg, nu mu tuddatin, wala mu nattoo la buur wala boog njiit boo xamante ne dafa lay sonal. Yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla yaa xamee yéegal ci maqaamay nubuwa, dafa yónni ci moom Jibril alayhi salaam. Bi Jibril ñëwee daf ko njatt ñett njatt njatt ñetti njatt njatt yooyu. Képp ku bëgg am cër ci Yàlla, il faut ñetti njatt njatt yooyu danga ca jaar benn, danga ca jaar ci benn, wala sax boo mëntu ñetti yëpp dafay daal di wàcc ci sa kaw. Benn njatt njatt bi mooy ñàkk, beneen bi mooy wéradi, beneen bi mooy noon. Ñetti yii amul ku mën a àgg ci Yàlla lu dul ne danga ko am. Suwaat nga feebar, suwaat nga ñàkk, suwaat nga am feebaroo ba pare am waaye nga bari noon. Léeg-léeg na nga ñàkk, feebar, bari noon. Waaye su loolu amee na nga muñ, te nga xam ne Yàlla moo wax ne wa bashir saabirina. Am na feneen fu mu wax ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaabin. Beneen laaya ñëw na wax ne wa liman sabara wa gafara inna zalika la min al azmi al umuri. Képp koo xamante ne muñ nga ba pare di jéggalu, Yàlla wax na ne loolu daal bokk na ci mbir yu gën a màgg yi. Muñ, yaa ngi muñ teg ci di jéggalu. Foo mën a tollu daal yaa ngi jéggalu, wala boo ku muñ rek ñu jéggal la. Yaa ngi dégg? Te muñ dafa bokk ci maqaama yu kowe yi. Am na beneen laaya buy wax ne astainu bis sabri wassalaati inna Allaha maa sabiruna. Na ngeen dimbale ko muñ ak julli, ndax Yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi. Dimbale ko leen muñ ak julli. Waaw, jaam bi na taqoo muñ, waaye tamit na taqoo jaamu Yàlla. Muñ boobu nag na ko sakku, na sakku muñ boobu na ci dimbale ko. Naka la koy nag na ci dimbale ko ci sàkku àllaaxira, tëj bakkanam bi ci kaso, na ko tëj ci kaso beddu mooy Yàlla, beddu mooy Yàlla. Waaye tamit mu muñ ci joxe farata yi, parce que inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkari. Moo tax astainu ala talabil axira bi habsi nafsi anil maasi wa sabr ala adai faraidi, fa inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkari. Yaa ngi dégg? Na dimbale ko ci sàkku àllaaxira, Ci tëj bakkanam bi ci kaso ba nga xam ne bakkan bi du am liberté di dem di mooy Yàlla. Na góorgóorlu ci loolu, parce que bakkan bi doo ko bàyyi mu am liberté. Bakkan dañu koy tëj. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo wax ne addunya jannatul kaafir wa sijnul mu'min. Mu ne aduna aljannaay yéeféer la, waaye kaso yi jullit la, kaso yi ku gëm Yàlla la. Lu tax? Parce que yéeféer bi dafa boyal bakkanam, dafa bàyyi bakkan bi mu am liberté, liberté boo xamante ne bakkan bi mën na dem fu ne, bakkanam mën na dem, sañ naa def lu nekk. Waaye bu dee jullit bi la, dañ ko wax ne lii nga sañ a def, lii sañuloo koo def. Kon na bakkan boobu il faut mu tëj ko, waaye tamit na muñ ci joxe farata yi, comme ni mu la ko waxee sànq, parce que boo taxoo julli, julli boobu dina raxas sa xol bi ba nga xam ne sa bakkan bi dafay dee dekki ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla. Yaa ngi dégg mu waxaat feneen ne wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina wa minkum wa sabirina. Danañ leen nattu ba ngeen xàmmee ñii nga xam ne, yaa ngi dégg, ay jaayantekat lañu, ay xarekat lañu ci yéen, yaa ngi dégg, ak muñkat yi. Danañ leen nattu ba di ngeen xam ñan ñooy muñkat yi ak ñan ñooy jaayantekat yi ci seen biir. Yaa ngi dégg. Su ko defee nag mbokk, danga may topp ci ñaareelu wërngël bi ci muñ. Su ko defee danañ indi yeneen tegtal yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, mu aju ci muñ. Yal nañu Yàlla defal dëgg ak topp. Wa ma zalik alallahi bi azizin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.